Mbokk internet bi Kër Massar point info, ñu leen nuyu di leen ziar. Tey nag ñu ngi fii si Patte d'Oie, ñëw fii dans le cadre de la formation des femmes de la plateforme Marème Marema et ñi nga xamante ñoom ñooy les amis de Marème Faye Sall. Donc comme ni leen ko waxee, ñoo fii organiser li nga xamante ne moom mooy une journée de formation dans le but de l'autonomisation des femmes. Donc ñu ñëwoon fi nag assister si seen journée de formation bi nga xamante ne ñu koy amal fii au niveau de la Patte d'Oie. Donc ñu taxawal ak ki nga xamante ne mooy Thier Casa, nekk chargé de communication de la plateforme Marème vraiment Marème ak aussi les amis de Marème Faye Sall. Donc Thier, mën nga ñëwaatal un peu si solo su bés bi ak aussi si seen ñaari association yi nga xamante ni yéen a ngi ko amal fii.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax, vraiment di rafetlu kàddu yi, di wax ne maa ngi tudd Thier Casa, Thier Diaspora. Waaw, li sabab bis bi tey mooy dañ fi ànd ak ki nga xam ne mooy sunu yaay Adja Mariam Fall. Avant tout d'abord, maa ngi nuyu ki ma taxaw ni di monsieur Diatta, moom itam bokk ci ñi nga xam ne ñoo organisé tey. Moom mooy ki ñi nga xam ne ñoo fi représenté ne góoral leen tey, ànd ak ñoom ci liggéey bi. Waaye Adja Mariam Fall mooy sabab bi, mooy ki tax ñu teew fii, ndax dafa nekk coordonnatrice Marème Rema bu Paris, de la encore nekk encore ci les ambassadeurs de Marème kii kay, les amis de Marème Faye Sall. Ñu ànd ceeg FAISE. Ñëpp xam nañ FAISE, boo ko déggee mooy di fi son excellence président Macky Sall indi, waaye ñu teg ci loxo ki nga xam ne mooy Naata Samba, madame Mbacké. Boo déggee FAISE mooy jàppale ay doomu aadama, góor, jigéen, mag, ndaw, fo dafa leen ay formation, moo xam consommation locale lay doon wala céréale wala ay eau de javel wala ay savon, créer ci emploi, waaye jàppalante suñu biir ñu mën cee liggéey. Loolu mooy li nga xam ne moo waral bés bi tey ñu daje fi tey. Waaye FAISE, boo ko déggee rek, sa xel day dem ci son excellence président Macky Sall, créer ay emploi, jigéen ñu mën a liggéey, jàppalante seen biir. Waaye ñu ngi remercier aussi ki nga xam ne aussi mooy Naata Samb, madame Mbacke, mi tax tamit lépp tamit moom la di ci liggéey liggéey bu am solo.
Nga ñëwal un peu si journée de formation yi. Déjà wax nga ko, am nga loolu te énuméré sànq, mais boo su mënee ñëwaat plus largement, yan xeetu formation la ñuy def, ak aussi bu formation yi pare, est-ce que am na ay njàppale yi nga xamante ne ñi nga xamante ne ñooy FAISE dañ koy apporter les femmes pour que ñu mun a aussi démarrer seeni programme?
Bien sûr, parce que tey jii Marème Fall, ñëpp xam nañ ne nekkul France rek toog yem France kese, mais durant li mu nekk Sénégal, jóge Sénégal dem France, ni muy socialee biir France noonu lay socialee Sénégal. Dafa nekk France, ñu jox ko ay financement. Bu ko neexoon financement bi mu jël ko, mu ne dama koy yemale sama bopp man kese, waaye daf ko jël, mu ne dama koy jël defaat ko ci askan bi, dama koy jël defaat ko ci population bi. Mu ne mu jënd ay matériel, pot yi nga xam ne ak matériel yi nga xam ne moom la ñuy defaree formation bi, lépp mu daa koy jënd teg. Mu ne jigéen ñi dem leen ñu defal leen ay formation, ànd ceeg madame Bokum, mooy formatrice bi nga xam ne moo fi nekk di former jigéen ñi. Marième Fall ne jigéen ñi ñëw leen ñu def formation bi, 3 jours lay durer. Bu ñu war a defar tey nag, ci li nga xam ne gis nañ ko tey ñu koy defar, ñu ngi defar savon liquide, savon bi nga xam ne saabu la boo xam ne mën nga cee sangu wala saabu boo xam ne mën nga cee nettoyer, ak gel de douche boo xam ne bii day ànd ak liquide, bii day ànd ak liquide. Gel bi nga xam ne dañ koy sangoo te du am liquide, ak gel boo xam ne dañ koy nettoyer li nga xam ne mooy ay toilettes, ay cuisine, affaire yooyu. Tey ji ñaari produits yi nii moom la ñuy liggéey tey.
D'accord, maa ngi koy ma lay relancer question bi, mooy ginnaaw formation bi, yan ban appui wala ban accompagnement la jigéen ñi nga xamante ne tey ñu ngi koy def formation bi la ñuy am de la part de cette plateforme là, pour que ñu mun aussi liggéey jëriñoo si li nga xamante ne mooy seen formation?
Waaw kay, merci beaucoup ci question boobu. Tey ji buñ la formé ba pare, lii ñuy liggéey nii muy savon yi, ñoom dina leen permettre ñoom ku ci nekk xam-xam bi nga fiy jàng, après yow dina am continu, parce que ki nga xam ne mooy Adja Marième Fall moom, bu ñu àndee ak moom suñu xel day dal, ndax ni muy jàppale président, parce que moom nee na xam na ne président mënut a jàppale ñëpp, waaye président mun na samp ay points yoo xam ne lu ci mel ni FAISE ànd ceeg Naata Samb, madame Mbacke, bu ñu ànd ak moom suñu xel dina dal. Yaakaar naa ne Marème Rema bu Paris, les amis de Marème Faye Sall, ñun ñu associé ànd liggéey di jàppale président. Lii mooy créer emploi, jàngale nu ñuy liggéey, après jox la ay matériel nga demal sa bopp. Te encore affaire bi day am continu. Bu la formé ba pare, dañ lay appuyer, continuer ak yow, di la gunge, jox la ay accompagnement, xool ndax ngay def pour mën a liggéeyal sa bopp, di am di jàppale sa bopp. Lii da nga koy defar di ko utiliser sa kër, lii nga koy defar di ko mën a jaay, di ca am dara muy dugaat ci yow.
Ousseynou Diatta, yow déjà nga ñëw aussi bokk ci formation bi. Waaw, léegi waa ji wax sànq góoral ñi nga xamante ne ñoom ñooy jigéen ñi, naka nga gisee li nga xamante ne moom la plateforme Rema Paris teg pour jigéen ñi, Ak aussi pour góor ñi ak ndaw ñi.
Waaw, asalaamaaleykum, man la Ousseynou Diatta. Vraiment, li ma gis fii nii tey dal na xel. Ci maa ngi njëkk a nuyu sama naataango boo xam ne mooy Père Zaka. Yàlla def na bokk nañ ci panel bi, bokkin bu rafet. Lu xew dañuy jóg, parce que maa moom ñoo fi gën a nekk góor yoo xam ne ñoo ci gën a nekk ndaw. Moo tax bi sama yaay Maram Rema wax ne daf fii defee formation bi, nee naa ko daal même bu doone jigéen la, dinaa ñëw góoral leen teew ci affaire bi si 3 fan. Loolu dérange ma ci samay programme. Kon donc ni yaakaar naa lu ma waxantoon ak moom def tey jii, maa ngi koy tàmbale tey di ci ñaan bisimilah rahmaani rahim, Yàlla ñu eggal ko alhamdulilah rabbil alamin. Formation bi nu ma ko gisee nii, tàmbale bi biñ ko commencé subaak léegi, gis naa ci def da ci am njëriñ boo xam ne bu am solo. Képp ku fi teew doo rëccu daal sa ñëw bi, parce que gis naa ne affaire bi nekk na loo xam ne lu am solo la quoi.
Holno jiiruɗa plateforme o, holno jiiruɗa aussi formation o, holɗam gartam aran addata e onon rewɓe waɗoɓe formation?
Formation o, ko adi ko ardi fof, haɗam haalde heen, mi waɗa présenté o, ko min Aminata Sy mo Les Amis de Mayram Faye Sall, e kadi deuxième Marème Rema. Minen formation o, emin jetti Allah, emin jetti Deen Mayram Fall, nganndanɗaa hoore ma, kanko woni jogiiɗo ballal amen e min mbaawi waɗde oɗo formation. Mayram Fall o woni ko caggal leydi, kono minen wonɓe ɗo ɓe, ko kanko jogii min. Min ndenndi ɗo, mamin ɓur ma won 100 rewɓe hannde ene ndenndi ɗo. O wii o yiɗi ko min ngannda, min ngara min mbaɗne formation, o yoɓi kaalis makko pour mbele emin kocca heen ganndal, pour janngo e jam mone amen fof waawa fistude huunde, nafa hoore mum, nafa ɓesngu muɗum. Te kanko ne, to woni to France to, emin njetti Allah, emin njetti mo, kanko woni toon coordonnatrice. Kono kadi o wii Naata Samba, Madame Mbacké, ko kañum woni tottaaɗo financement rewɓe wonɓe toon to diaspora ɓe. Président Macky Sall totti mo kaalis pour yo waɗ financé rewɓe wonɓe diaspora ɓe. Kono noon Madame Mbacké o bonnaani financement o, parce que o totti ɗum jarɗo tottude. O totti ɗum Hadja Mayram Fall. Hadja Mayram Fall noon nde totta financement o nde, handinaani ɗum e hoore mum. O wii ko minen wonɓe ɗo e Sénégal, Les Amis de Mayram Faye Sall e deuxième Marème Rema, o neldi ɗo kaalis o, o ƴeewi neɗɗo, o yoɓi ɗum, o soodi matériel, o duggi bottaaje, o duggi kiraaɗe, kala kene waɗe, kene ñaame, kene yare, o renndini min ɗo. O wii pour yo min ngar ɗo, min njanngine formation o, pour janngo e jam min mbaawa naftude koye amen. Te aɗan ɗum ɗoon hannde weeɓaani. Te kadi so a yii ɗum ɗo fof, caggal Allah e nelaaɗo muɗum, ko yiɗde nde min njiɗi président Macky Sall nde, e yiɗde kanko nde o yiɗi président Macky Sall nde, omo ardi min haaju makko e hammu makko fof ko président de la République. Ɗum waɗi minen ɗo, ɗum ɗo troisième mandat biyeteeɗo 2024 o, emin ngonde e makko à 100%. Nde wonnoo ko kanko min njiɗi, ko kanko min njiɗi, te min njonaaka e makko. Hay sinno wiyanooma ɗo haa 2030, emin mbaɗi accepté yaadude e makko. Nde wonnoo emin nganndi wondude e makko ene waɗi ngartam. Emin njetta Allah noon, emin njetta Deen Mayram Fall. O alaa ɗo, kono hannde ene wayno omon ɗo. Galle makko nana udditi, cuuɗi makko nana ngudditi. Minen rewɓe arɓe ɗo ɓe fof, waalooɓe e ñallooɓe e fof nan ɗo, emin ndenndi ɗo. Te kaalis baɗaaɗo heen o, nde Madame Mbacké totti mo, waɗi mo financé, o ñaamaani kaalis o de. Omo waawnoo moftude ɗum toon, o waɗa haaju goɗɗo. Kono o renndin kaalis o, minen wonɓe ɗo e Sénégal ɓe, ɓe nganndanɗaa hoore ma, minen ngoni Marème Rema, minen ngoni Les Amis de Mayram Faye Sall. O renndini on kaalis, o neldi min ɗo, woni kaalis keewɗo. O waɗe formation o pour yo min ngar min njannga, min ndaña ganndal, min liggoo, min njeeya, min pitta huunde. Te ɗum ɗoon njoɓdi mum alaa. Allah tan waawi yoɓde, yo Allah yoɓ mo moƴƴere.
Leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Adja Marème Fall, coordonnatrice madame Diaw. Di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu Naata Mbacke, Naata, madame Mbacke, ñu ngi koy nuyu. Naata Samb, madame Mbacke, ñu ngi koy nuyu bu baax, xam ne tubaarkàlla moom it liggéey bi xam naa ne mook Adja Marème Fall ko bokk. Adja Marème Fall nag li ñëpp wax rek la ñuy wax. Moo nu yor te xam naa ne léegi ñu def si lu mat 10 ans ci kër gi. Mu yor nag Les Amis de Marème Faye Sall, yor Marème Rema. Les Amis de Marème Sall ak Marème Rema ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ndax fee mooy kër gu mag gi te moo jur Marème Rema bi. Les Amis de Marème Faye Sall moo jur kay kër gii. Tubaarkàlla danoo dem ba nit ñi xajatuñ fa, ñu def ko ñaari groupe. Adja Marème Fall nag lii mënu woo, wax dëgg Yàlla yàgg doon cee woo.
Ndax dóorkatu waar la, liggéeykat la, jàmbaar la, ànd koog jigéen ñii ci ginnaawam. Li ma ko di mën ngaa luyee chaise, mën na luyee baas, mais ay nit kenn mënu ko luyee, ndax gor bu la tëralee rek tëral la. Te lii mu def nag bokk na ci teraanga yi mag yi nga xam ne nag mooy jàppale président Macky Sall ci liggéey bu rëy bii. Ndax jigéen la koo xam ne xaaru kenn, lépp loo xam ne Macky Sall bëgg na ko ma nga cay dox, dox social, di des ndimbal, di jàppale jigéen ñi. Xam nga ne tey lii mu financé fii ak lii mu def, cuune mënu ko, ko soxor mënu ko. Tubaarkàlla, mu yéene ko ay jigéenam nag. Kon nag Fall yàgg fi lool te wér, yàgg jigéen ñi ko àndal.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di kontaan ci bés bi tey bi. Adja Marème Fall, lu mu xewal rek dañ ciy ñëw. Maa ngi nii sax damaa feebar, waaye damaa jóg ma ne il faut ma dem fa, ndax moom moo ko jar. Ñoo bokk benn dëkk, ay mbokk lañu, waaye mënuñu ko, amuñu fayam daal, ndax moom ku baax la, ku bëgg président Macky Sall la. Ñun nag ku bëgg président Macky Sall rek ñun la bëgg, ndax suñu deret la. Marème Fall nag lu nekk def na ko ci, lu nekk dimbali na jigéen yi. Amuñ sax poste, waaye moom bëggam président Macky Sall moo tax muy def lu muy def. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla fay, wala Yàlla may ko ci tamit poste bu baax, ndax ñëpp yéene nañ ko loolu. Olof bi nag setul, waaye ñun wax dëgg Yàlla président Macky Sall dañ koy jàppale, ndax moo liggéey Sénégal. Li mu fi def moom kenn du wax gisuma. Dangay wax kay neexuma wala bugguma ko, waaye kenn du wax gisuma. Mu ngi liggéey, kon nag dañ koy jàppale 2024 bu soobee Yàlla, dañ koy jàppale mu am deuxième mandat 5 ans bi, du troisième mandat, deuxième mandat 5 ans bi. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Kër Massar Info di nuyu ñëpp nag ak kontaan bi si tey bi. Adja Marème daal Yàlla rek lañ koy bàyyee. Ñu ngi koy xamal rek waa Arafat, waa Grand Yoff, ñu ci gannaawam. Lu mu sumb rek dañu ko gëm parce que moo ñu ko lebal. Te président Macky tamit na xam ne am na jigéen bu baax bu takku taxaw, am solidarité, dimbali ñëpp. Waaw, bu soobee Yàlla lu muy wut troisième mandat bi, ñu si gannaaw, ñu si gannaaw Marème Fall, ñu si këram dara manqué wuñu, du suukaru koor, du lépp mu ngi fi.
Dëkk Fenêtre Mermoz, di voisine président Macky Sall ak Marème Faye. Léegi bi tata Marème Fall wootee rek, dañ cee gis suñu bopp. Ñun ci ñi njëkk a ñëw wuyu si lañu bokk. Waaw, moom li muy dox suba ba jant so mooy di fësal politique président de la République, di ci wootal askan bi yëpp aussi, góor a jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, di dox ci social guddeeg bëccëg, borom xolu jamaa la. Waaw, bi mu wootee formation bi aussi, ku ci ñëw gis sa bopp, ndax da cee def dooleem ak kàttanam ak mën-mënam yëpp au profit des populations. Moom xam naa ne moom ñun ñëpp dañ cee war a jàpp daal, parce que population Sénégal bi yëpp lay kiyal, vraiment liggéeyal. Waaw, nekkul comme ñeneen ñi daal moom.
Asalaamaaleykum, Marème Rema Paris ak Sénégal ak diaspora bi yëpp sax laay wax. Ñu ngi nuyu ñëpp, macha Allah, di bëggee suñu présidente, la grande coordonnatrice, muy l'incontournable Adja Marième Fall, ñu koy wax Adja Marème Macky. Macha Allah, tey moom dañ fi ñëw daje fi, ndax comme moom actrice de développement la, bëggul léegi jigéen ñi di dem rek di tëdd ak di jóg wala di dem ci waañ yi di togg ak di yàq. Mu ne ñaari loxo mooy takk tubéy, waaye ñaari loxo mooy takk sër. Dafa bëgg léegi jigéen ñëpp di jóg takk seen ndigg, liggéey, amal seen bopp. Waaw, fii mu nekk nii, ñi fi nekk bëri nañu lool, macha Allah. Nit ñi jóge nañ de partout ci Sénégal. Kii mu ngi tudd Ajaratu Awa Sow, di présidente APR des femmes bu nekk Gambie. Ñëw na bokk ci formation bi. Donc moom yem yëf yi yemul fii rek, ndax bëgg na président, macha Allah, fépp fu mu nekk jigéen ñi nekk fa, mu teg fa seen ay tànkam, dimbale leen ba nu ñu développé. Ndax léegi actuellement nii jigéen yooyu lañ soxla, soxlootul di dem rek di tàcc. Waaw, politique de développement lay def, te macha Allah gis nañ ci lu bëree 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 bëree. Buñ ci gisul woon suñu njëriñ duñ ci dem. Marème Fall bu xasee ba ñëw, ñëpp lay woo. Fii la ñuy yendu, yendoog moom guddeeg bëccëg. Chaque jour dañuy déggante ak moom téléphone, di waxtaan ak moom. Lu mu am yéene nañu ko. Donc ñu ngi ñaan rek lépp lu mu mun ren, bu déwénee yal na ko Yàlla may lu ëpp loolu. Ndax macha Allah ku baax la, ku yaatu la, tëddee njaaxaanaay nag, boot ñëpp.
Waaw, di sàmm ñëpp aussi, di toppatoo ñëpp, di gëstu ñëpp aussi. Donc ñu ngi koy ñaan rek, yal na ko Yàlla defal jàmm, ndax jàmm mooy suñu jàmm, te moom président la topp, te jàmmu président mooy le jàmm de tous les Sénégalais. Waaw, ndax ñoom mooy le père de la nation. Donc waa Gandiaye ñu ngi fi, ñoom Tata Fakoumba Thiam ñu ngi fi, la présidente des femmes APR de la Gambie mu ngi fi, waa Kër Massar ñu ngi fi, tout le monde est là. Donc kontaan nañu, wasalaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Macha Allah, wax ji mënatul gudd, parce que li ma naroon wax yëpp, sama secrétaire général wax na ko. Koura, soxna Koura mooy sama secrétaire général. Ma jóge ba Gambie nag, mu invité ma pour ma ñëw bokk participer ci kii. Ma xam ne man lépp loo xam ne rek ci président de la République rek, man daf may ñor, parce que képp kuy jàppale président de la République, moom laay jàppale. Te moom mii, bi ma ko gisee ba léegi ak di ko yàgg dégg ci li muy def ci jigéen ñi, ni muy liggéeyee ci mbiru président de la République, di jàppale président de la République, di jàppale soxnaam, di jàppale nag jigéen ñi, tubaarkàlla, macha Allah. Loolu ku yaatu xol rek ko mun. Ma ne nag comme kii gis naa ni muy def, il faut ma rejoindre ko, tubaarkàlla, macha Allah, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Ñu def ko nag ñun ñii marraine, muy suñu marraine, parce que sooy def marraine da ngay seet royuwaay, te moom royuwaar la ci jigéen ñi. Nga gis ne ni jigéen ñi di développé ak ni muy jàppalee jigéen ñi pour ñu développé. Kon boog ñun dañ ko def royuwaay, def ko marraine, macha Allah, di ko ñaanal Yàlla li mu mun, yàlla na ko Yàlla yokk.
Madame Kadji Bogouma moom mooy responsable formatrice bi déjà. Voilà, yaay formatrice. Donc dañu bëgg rek juste nga ñëwul ñu un peu si modules yi, différents modules yi nga xam te ne yaa ngi koy former ñi nga xam te ñoom ñooy les femmes yi fi teew.
Waaw, man maa ngi tudd Kadji Bokum, di formatrice. Ñu jël ma pour ma weccoo xalaat waa les amis de Marème Sall Faye, war leen a former ci ay modules yu bari. Dans le cadre général daal, saponification ak cosmétique. Ci saponification danañ def savon en morceau, ce qu'on appelle les savons durs, danañ def savon liquide, ñuy wax détergent en liquide, danañ def gel de douche, danañ def shampoing, danañ defar lave-mains. Bu loolu weesoo, danañ defar crème hydratante, maanaam crème corporelle, danañ defar baume de lèvres, danañ defaraale javel, danañ defaraale savon en poudre. Yi module daal laa leen war a defal, waaw. Ah waaw, savon en poudre moom mooy wax omo. Xam nga omo marque la. Waaw, savon en poudre moom la ñuy wax omo. Waaw, ci yooyu laa leen war a former.
Ok, d'accord. Mën nga ñëwal un peu si opportunité yi nga xamante ne am na si formation yi, parce que li nga wax nii bëri na si yu ñuy defar di ko jënd si boutique, di ko utiliser. Après formation bi, yan avantage la si femme yi am?
Avantage Avantage yi dafa bari, kenn mënu ko natt. Déjà li ñuy def ni savon lessive bi, xam nga dañuy defar deux types de savon, dañuy defar savon lessive ak savon corporel pour sangu. Donc avantage yi dafa bari. Benn, di nga xam li nga defar, muy benn. Donc di nga xam li ngay def, li ngay sangoo ba du agressé sa peau, di nga ko xam. Ñaar, bio la, amul dara luy agressé, c'est bio. Ñett, dina économiser sa kër, sa poche, parce que boo mënee defar savon bi ngay sangoo, mën defar saabu bi ngay fóot, mën defar gel de douche, mën defal sa shampoing bopp, nga mën a defar sa savon liquide, mën a defar sa détergent kër, loolu dootoo jëndati, te foo toll sa kër day set. Muy benn ci avantage yi nga xam ne dootoo jëndati, yaay produire sa bopp. Beneen bi mooy soo ko mënee te am foo mën a écouler, da ngay am pour sa kër, jaay, am pour defaat sa poche. Rawatina nag bu ngeen constituer benn groupe, nekk un groupement, nekk une association, ngeen constitué wu, di ngeen dem ba di ngeen autonome, li ñuy wax autonomisation économique, parce que y a plusieurs types d'autonomisation. Il y a l'autonomisation sociale, extra extra, mais autonomisation économique bi nga xam ne mooy tax buumu jaam jigéen dog, mooy mu mënal boppam. Ci lii di nga ko mën, parce que di nga mën a liggéey am koom, di nga mën a liggéey sakkanal li ci sa kër sa xaalis, di nga mën a jëriñ sa askan.
Ndax boo ko mënee jàngal ko sa moroom, sa moroom jàngal ko sa moroom, moroomam moroomam jàng ko, day mujj dem ba nekk chaîne. Ñii buñ nekkee ci saponification bi, ñii nekk ci cosmétique bi, bu ngeen constituer un groupe, ñii nekk ci agroalimentaire bi. Agroalimentaire bi, y a les jus, y a les marmelades, les confitures, les sirops, dem ba ci les croquettes, le vinaigre. Loolu yëpp nga mën ko, day jëriñ. Céréales locales yaa ngi fi, sànqal si, sunguf si, cere ji, araw bi. Loolu yëpp bu ko jigéen ñi mënee ba di ko liggéey, foog naa ne li ñuy wax naan danañ mën a am koom, ñuy wax autonomisation bi, danañ ko mën a dab.
Selon ça.
Mooy mu am suivi. Li des mooy ñu defal leen une formation sur la gestion des projets, gestion de projet. Ñu xam, ñu defal leen éducation financière, ñu xam li ñuy am. Bu ma amee tey 10 dërëm, dama ko war a liggéey. Même bu ma ciy lekk, naa lekk 5 dërëm yi. 5 dërëm yi ma réinvestir ko, mu mën ma jural 35 wala 40 francs, ma jëlaat capital ba dugal ci, dem ba constituer un capital important, mën a autonome. Loolu foofu la dese, foofu la dese. Ak développement organisationnel ba nga xam ne dañuy lépp lu ñuy def, dañuy xalaat intérêt populaire, intérêt communautaire bi ñëpp, mais bañ a nekk intérêt personnel. Foofu tamit il faut que ñu gën leen caa jàppale, parce que le plus souvent jigéen ñi, soo leen wooyee, buñ te dul am dara rek, dañuy toog, dañuy xaar toujours liñ naan le billet d'attente. Suñ ne tey ji am nañ partenaire rek, dañuy xaar partenaire bi indi lépp. Mentalité boobu lañ ko war a dindi, xam ne damaa war a fexe am tuuti, wuti ku ma dollil. Su ma dollilee, lam ma dollil, ma bañ ko yàq, mën a dem ba nga xam ne man damay dollil nit, damay jàppale keneen mu liggéey, mais dootuma woote wallu. Ñu jàppale jigéen tam, bu ñu leen former, ñu defal leen ay unité, parce que équipement bi cher na. Mais boo leen defalut unité, boo leen former bàyyi leen rek, dañuy toog parce que amuñu moyens yi. Loolu yëpp daf ciy am.
Par rapport ak sa expérience bi nga am si formation, est-ce que mus nga former ay nit wala un groupement, nga gis ne ñoom vraiment génn nañ si li nga xamante ne moom nga leen former? Est-ce que ça marche?
Bari na. Boo gisee femme yaa ngi dem ci foire internationale yi, fii la tàmbale. Femme yaa ngi am produit yoo dem dans les grandes surfaces. Ñoom ñii la de. Poobar yi, poobar mulu yi ngay gis, pëndaxu poobar bi ngay gis ci grande surface yi, nettutu bi nga fay gis, épices yi nga fay gis, femme yi la. Te aussi seen saabu dafa gën saabu usines yi. Xam nga dañuy wax, mais saa saabu jigéen ñi amul dara lu toxique luñ ci yokk. Soo ko gisee, ay mbër bof la, ay niim la, ay huile de palme la, ay huile de ricin la, huile d'olive la. Yooyu rek ngay gis ñu defaree saabu, wala lait, miel, yooyu ngay gis ñu defaree saabu. Donc c'est naturel.